Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy topp ci TikTok bi ak ci chaîne bi Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag dañ leen indil gént ihram, mooy armal. Ku gént armal, loolu dana tekki ak defaru, dana tekki ak njëggal, dana tekki ak set ci bàkkaar, dana tekki it dee dem àjjana ci ak wàll. Bu fekkee ko xam ne ñaare dafa masalan dafa tawat, mu gént armal, bu fekkee tawat ji taraay ba dafa yàgg lool, mu gént armal wala ñu géntal ko ko, loolu raxas la ci ay bàkkaar, maana ak set la ci bàkkaar, dana nekk dig bu jege ci moom. Ba tey koo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe yu taratar, su géntee armal, loolu it mën naa nekk njàqare luy dañ, wuññi ko njàqare, mën naa tekki wuññi ko njàqare ci moom. Ba tey bu fekkee ñaare loo bëgga dugg la, waaw, moo xam tukki la, moo xam lu mëna doon, nga gént def ihram, maanaam nga gént armal, loolu it dalay tegtale ne mbir mu leer la, mbir mu leer la. Ba tey it ñi nga xam ne dañuy faral di liggéey turu Yàlla, wala bokk ñuy sellal seen diggante ak seen boroom, léeg-léeg mën nañuy gént di armal, di def jëfi aj, moo xam dangay wër kaaba gi wala di daw Safa ak Marwa wala nga nekk Muna, yooyu yépp ab cër la ci suñ boroom, ba noppi xéewal la, ba noppi dana tekki daraja ci yow sa digg ak sa boroom. Wala sax ñi nga xam ne dañuy faral di liggéey istixfaar lu bare bare, ñaare yu bare bare mën nañuy gént di armal, te loolu raxas la ci ay bàkkaar, ñaare loolu lay tekki, raxas ci ay bàkkaar. Ku gént nag ñu jox la lu mel ne armal, ndax armal bu njëkk perkal lañ ko daan defe, xañ na léegi lañu indi yeneen façon tissu yi, waaye bu njëkk ñaare perkal lañ ko daan defe. Ku gént nag ñu jox la lu mel la armal, loolu sarax la boo wara génne, boo xam ne boo ko defee say jafe-jafe dana deñ. Dana tekki it nga bokk ci ñi wara aji Makka incha Allah. Mu gént ñu jox la armal, moo xam perkal lañ la ko joxe ak yu mel noonu. Kon mbokk yi, di ab tënk la woon rek ci armal, mooy gént ko ñaare lu baax la, lu ci bare bari, ndax dafa bokk ci wàccaay yi ñuy jaamoo suñu Boroom subhaanahu wa taala, rawatina ku bëgg aj wala umra. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.